Xel sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, ma sama njaboot, takkale ma ak sama famille. Lu mu guddi guddi ci mbedd mi lay fanaane.
Ca Yàlla, bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam, jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey ba ma dof, toog sa biir kër, uf sa njaboot te doo dox ba xof. Maa ngi nii torox, def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma, génne ma seen biir. Ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allure. Yow li lépp yaa ma ko teg, maa ngi nii xàmmeetuma lu nëbb wala lu forox, lu weng wala lu jub. Yow sama waay.
Lii metti na, li ma teg ni deli, lii metti na, li ma def ni deli, lii metti na.
Feebaru xel ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Yow nit ku bon, ànd ak sëriñ bu bon, di jëf-jëf ju bon, yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon. Seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj, bu ëllëgee dina leen fa tayle na may. Bàyyi leen ak seen bopp, xam ngeen sax li leen fay xaar. Kon jarul listaxaar, bàmmeel buy tàkk bay saxaar. Gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa, du alal du kër, du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar. Li la ko jaral dakaa jarul, ëllëg yombal xiyaam ay mbugal lañ leen di xaar.
Ne lii metti na. Li koy soof ni ne lii metti na. Brother man, na nga moytu bépp xeetu sinebar bu la mën a yóbbee bii feebar. Àndal ak sa xel te not sa bakkan, ndax bët yeniwul waaye xam na lu bopp attan. Feebaru xel.
Bul ko ëmbal di ko lor, kii manta wana lor, kii warta yore doom ndax àndul ak sa goom. Ngalawaay sama waay, nang ko xoole batu yaay, rakk wala mag, bul ko def yëfu saay-saay, bul ci jéema teg sa nafsu. Leen ko teg ni deli, li metti na, alin ko def ni deli, li metti na.
Feebaru xel
Tax ñu beddi ma. Lii de metti na, metti na.
Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot, takkale ma ak sama famille. Lu mu guddi guddi ci mbedd mi laay fanaane. Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot, takkale ma ak sama famille. Lu mu guddi guddi ci mbedd mi laay fanaane.
Saa waay, li may dund,
Li may dund ni deli, li metti na. Li may dund ni deli, li metti na.
Li metti na. Li de metti na. Li metti na. Li de metti na.
Ab sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar, sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu, lépp a bokk maase ne fa Yàlla. Ilaay subak maam Yaasin Saar. Subak maam Yaasin Saaro, gaañu yewwu leen, timis jot na. Subak maam Yaasin Saaro, gaañu yewwu leen, timis jot na. Ku Kuy nelaw ba timis jotee, xanaa nga mën a yeewoo. Bilaay àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama na laaw dégg léegi léegi, ay waay doom yaay tey lu leen. Baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma man ñetti laaya. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waaji mbaadu li ngay bàkkoo. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waaji mbaadu li ngay bàkkoo. Bi ma sangoo, bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee. Saa waaji mbaadu li ngay bàkkoo.
Ay waay, man dof bi soxla naa seen ndimbal. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli.
Ndeysaan, sama baat bi moo tàmbalee dee, moo tax may wax ci suuf.
Léeg-léeg sama bopp bi metti lool, ma daw dem ci hôpital bu ma jublu, ñu ne ma boo amul koo àndal fii doo fi dugg. Ma ni léeg-léeg sama bopp bi metti bi daaneel ma. Yàlla dogal ma dem ci hôpital bu ma jublu, ñu ne ma fii boo amul koo àndal doo fi dugg. Ah, nga jox ko mu lekk te Yàlla rek tax moo ko gënal nga tabaxal ko junni jàkk.
Xamuñu ma ci lenn lu Yàlla gërëmul. Taalif bi 2018 laa ko def.
Ay waay, ay waay, dimbali leen ñu te Yàlla tax. Xool ma fi ma toll nii, am naa 22 at. Sama morom yëpp dugg nañ néegu góor ba am soxna ba am seenum njaboot. Waaye tawat bii ñu Yàlla tega tax ku ñu daw bëgg la sax nga daal ñuy toroxal. Ñetti xeetu lekk yi kenn ku nekk ci yéen mënta mucc ci yéen. Te kenn ku mu manqué ci yéen noo mënti def di nga ko lijjanti ba am ko. Su ngeen xëyee te ndekki wu leen di ngeen di sonn lool. Ma ne su ngeen xëyee te añu leen, fu ngeen mënti dugg da ngeen lijjanti lu ngeen añee. Ma ne su ngeen toogee te reeru leen, fu ngeen mënti dugg da ngeen fa dugg lijjanti lu ngeen reere. Man dof bi maa ngi leen di laaj, ana ñun fan la ñuy reere? Ñaari weeru Yàlla ngi nii lekkuñu naanuñu. Nga yóbbu ma ci sëriñu tariyaax bi mu yóbbu la. Nga daal di dem mu bindal la nga sëf ma ci benn bërëb. May xëy di dox suba ba jant so duma xam fan laa jublu. Xool leen nawet bi ni mu mettee, taw bi ni mu baree, yooyu ni ñu baree. Kenn ku nekk ci yéen boo tawtee bala ngaa tëdd sangu. Waaye ñun rek ñooy taw te dëkk ci nawet bi ba nawet bi jeex. Xool leen yooyu nu ñu baree, sama yaram bi yëpp yàqu na. Waxuma la ay yoo, waaye ay yemb sax dañ may mat. Su may wane sama njaaxle ñu may filmer di ma dugal ci internet bi. Yow mi ma dugal ci internet bi, xanaa gisoo sa wayjur? Xamoon ni li ma dal, xanaa xamoon ni sa wayjur woowu mucc ci. Ma ne man dof bi léeg-léeg damay toog sax di xalaat naan waa man nii ma dal ba tax ku ma romb seexlu ma, lan laa def Yàlla? Ba mu yàgg ma ne sax loolu day yàq sama ngëm. Tawat bii ñu Yàlla teg ëllëg yow man xiyam àjjana la ñu jëm.
Léeg-léeg kay li may jaaxal mooy damay toog xool ñii mu dal, ana ñoom ban xalaat lañu fas yéenee am ci ñun. Ma xool ne dañuy dàq, dañuy sànni, dañuy toroxal, lépp luy jëf di ñaaw dañu koy def. Ay waay, man daf bi namm naa saay.
Génn na àdduna. Ñi ma xam ñëpp xam nañ ni sama waajur ya génn nañ àdduna. Waaye tey bu nu jooyul may sa biige ñang ak Fat Diop ñing, grâce à Baye Bara Thioub la. Mooy sunu baay, moo tax jooyu ñu ndey, moo tax jooyu ñu baay. Taxawaayam ci ñun rafet na. Waaye maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni mu ngi ci bâche bi, ngeen yëkkati kàddu gii may bëgg a wax, ngeen ni Baye Ndiaga Ba yal na ko Yàlla gërëm te xare ko àjjana. Na ko ñëpp maase wax, Baye Ndiaga Ba yal na ko Yàlla gërëm te xare ko àjjana. Waxaat leen ko te Yàlla tax, Baye Ndiaga Ba yal na ko Yàlla gërëm te xare ko àjjana. Sunu Baye Bara Thioub yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, yàggal ko fi ak njabootam ga ak képp koo xamante ni fii nga dëkk ci benn baraak. Fii mooy sama cosaan, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee tey, fii laa doone tey lu ma doon. Doonuma dara nag ci kaw suuf, jaamub Yàlla bu xeebu laa, buy liggéeyal Yàlla sunu borom, tey sàkku ngërmande Yàlla. Adduna ñoruñu, àjjanaa ñu ñor, yàlla nañu ko Yàlla bokk defal. Su ma naree wax ci Baye Bara kàddu yi dina bari, may jébbal ki nga xamante ni tey may moom mooy man. Lu ma ko wax loolu lay def, lu ma ko tere da koy bàyyi, lu mu bëggul sax bu ma nee ko bëgg naa ko da koy bëgg. Kooku di Baye Sawru. Bés bi dañ koo tuddee ki nga xamante ni mooy sunu mag, di sunu lépp, muy Mbay Mbuub, ñu gën ko xam ci Grand Mbay. Koñ bi yéen ñëpp maa ngi leen di jéggalul sama mag, képp kum ci amel àq maa ngi sàkku ci yéen ngeen jéggal ko te Yàlla tax. Dama wax ni bu nit doon bind boppam, kon kenn ku nekk na nga bëgg a mel ngay mel, waaye Yàlla mooy bind ab jaam wàcce ko ci biir koñ, ñëpp di ko joxoñ, fekk na cey suñu borom lam denc ci moom. Nit bonul, bu ñu xool tukkatu yàmbaa bi, bu ñu xool naankatu sàngara bi, bu ñu xool kenn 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 kenn, nañu xam ne sunu mbaax gi képp koo jàpp ni moo bon moo koy dundal.
Donte ni ay tuut tànk lañ, waaye xamaloon nañ ni ñu suñu wayjur ba ba muy dund, digganteem ak suñu baay Baara bi demoon na ba toll foo xam ne moom baay Baara bu musaana ñëw ci suñu kër, nekk fa ak suñu wayjur, ñuy ataaya di waxtaan ba ñibbi jot. Wax nañ ni sam papa dina jug gunge ko ba ci angalu këram ñu tàggatoo, waaye moom baay Baara yi da koy gungewaat ba angalu këram. Ku gunge moromam ba ci sa angalu kër doo am yéeney bàyyi sa morom mu dem. Dañuy mujjee ñëw ba ci mbedd mi, ci fii tolloog seen digg ñaari kër yi, ñu tàqale ko foofu, kenn ku ci nekk wutali këram. Loolu nag kóllëre la. Li ñuy doon doon tu tànk, ñoo ngi bàyyi xel bis bi nga xamante ni suñu wayjur bu jigéen ba jiitu na, taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom Baay Baara amoon na ko ci ànd ci ak njabootam ba suñu wayjur bu góor bi wàccee itam, taxawaay boobu la ci am. Tey bu ñuy yëkkati kàddu ci suñu kanamu wayjur bi, du dara lu dul ndénkaanu Baay Pap Ñaa ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal. Dañ koy yëkkati wax ko ki nga xamante ni mooy suñu Baay Baara, di wax ne Baay Baara, ki nga xam ne mooy sa doom di Pap Ñaa, Yàlla xiirtal ko ci liggéeyu Yàlla te jëmmi Yàlla rek tax. Am naa yaakaar ci ni Baay Pap su amee melokaan bii di doxee nii, dund bay jëriñ ay doomu aadama, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekkoon fii ak suñu ay wayjur, mën naa bett àdduna, waaye yéen du leen bett. Dama jàpp ni Fat Diop Ñing ak Maysa Bigué Niang, li ñu liggéeyal Yàlla ci kaw suuf, jàpp naa ni mën nañoo jur sax doomu président.
Te jàpp naa ni njëriñ yi nga xamante ni dégg nañ ni ñoom suñu waajur yi ñoom lañ amaloon ñi nga xamante ne ñoo di seen i dëkkandoo, seen i mbokk ak seen i xarit ak seen ay àndandoo, jàpp naa ni munuñu koo def. Waaye mu mel ne boo xoolee Baye Pape xam ne yéenay may sa biige ñaar ji mu amoon ci liggéey ko Yàlla ci kaw toolam bii, Yàlla wàcce na ko ci kenn ci njabootam mu wuutu fi waajuram ba di defal li nga xamante ne moo di bëgg-bëggu waajuram ba. Xam nañ ni suñu waajur ba ku bëggoon nit la. Li ñuy doon doon xale fàttaliku nañ ne suñu kër daan na am ay gan ba man ak Pape Niang daan nañ ñu sax génn néeg bi nga xam ne fa lañ daan tëdd, di ñu lalal ci suuf ñu defa tëdd ndax ay gan. Tey nekkoon na kër goo xam ne fu waay mës a riiree sañ nga faa dugg te kenn du la génne, fu waay xiifee sañ ngaa ñëw barkeelu fa te kenn du la ni jógal. Jàpp naa ne Baye Bara li nga xamante ne suñu wayjur ba bàyyi na ko fi, donte ne munuñu ko te duñ def léppit, waaye am naa yaakaar ci ne xam nga ni ñoo ngi ciy jéem suñu kem kartan. Duñu bedd kenn, duñu dàq kenn, duñ soxore kenn, duñ siis kenn, te lépp luñ mën a jëriñ nit te jëmmi Yàlla rek tax ñoo ngi ciy jéem suñu kem kartan. Tey Baye Bara, kàddu yi nga xamante ni Baye Sawru dina ko yëkkati dénk la ko, mooy nga ñaanalal ma Pape Niang mii njiital association ànd taxaw ñi wér di te Yàlla tax, waaye ñaanalal ma ñi nga xamante ni tey fu liggéey bi toll ñoom la, muy góor ñi muy jigéen ñi. Di wax Baye Bara fii ñu taxaw ci baas bi, ay membre yu bàyyeekoo ba Touba ñu ngi fii ci baas bi, ay membre yu bàyyeekoo ba Kaolack di ay jigéen ak ay góor ñu ngi fii ci baas bi, ay membre yu bàyyeekoo Mbour, ay membre yu bàyyeekoo Thiès. Daanaka région boo tudd ci Sénégal mën nañ ne am nañ fa membre boo xam ne tey am même bu ñëwul yéeneem ak pas-pasam moo doon teewal bis bii ci bésu Baye Pape Niang. Waaye Baye Bara ñuy sàkku ci yow nga ñaanalal ñu ñii ñu àndal ci liggéeyu Yàlla bii. Di la wax ne la liggéey a ngi nii boo xam ne képp ku ci yegsi ñii ci nekk subaak ngoon guddeeg bëccëg, moo xam góor ñi la moo xam jigéen ñi la, Yàlla moo nampatal seeni xol nara barkeel seenub liggéey, moo tax mu xiirtal leen ci liggéey bii. Baye Bara ay góor a ngi nii ak ay jigéen, ay mag a ngi nii ak ay ndaw yoo xam ne seen lépp yàllay kese la. Bàyyi nañu seen ay kër, bàyyi seen ak njaboot, ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Te liggéey bi kat ñett ci gën a yomb, te képp ku ci bokk di nga ko xam. Xiif moo fi gën a yomb, mara fi gën a yomb, coono fi gën a yomb, yëkkati sa alal di ci def moo ci gën a yomb. Te ñoom dañ koy def te kenn ci ñoom du jàmbat. Damay wax ne ku teew ci baas bi gis nga ni mboolem malade mental boo xam ne yeesal nañ la fii, sang nañ la ba nga set, wat la, solal la ay yére yi bees, jox la ay dàll yi bees, jox la vermicelle def ci ginaar nga barkeelu, jox la boisson nga naan, jox la ndox nga naan. Descente bi ñu njëkk a dem ma gis membre añ tay la, maa ngi koy wax sànq, dañuy togg ay barkeelu di ko jébbal jaamu Yàlla yi, te kenn ci membre yi nga xam ne ñooy jaayante seen ay alal ngir loolu yemb sañu cee lekk. Wa ilaa daan nañ leen defal xéewal yu yaatu comme nii, bu ñu wàccee timis wala gee la ñuy door a delluwaat ca màkkaan ba ñu dal, moo xam fu ñu mënti dem ci Sénégal door a barkeelu ji. Li ci ëpp liñ leen di jox ñoom duñ ko barkeeloo ñun, ndax ñun image bi nga xamante ni moom la ñuy wone mooy dañuy won jaam ñi ni ñii ñoo ñu gën, ndax tey ñun lekk ceebu ginaar yomb nañu te jafe leen. Kon bis yu mel nii dañ leen di jagle li nga xamante ni jàpp nañ ni kooku ci joxoon ci ñun mu barkeeloo ko, ñu jébbal leen ko ñoom. Jël li nga xamante ni jàpp nañ ni koo ko jox du ko barkeeloo, ay laa tàmmuwu ko, muy ceebu jën wala ceebu keccax, ñun yooyu la ñuy barkeeloo. Ñu ci bari ci membre yi duñ añ. Waaye Baye Bara, njaboot gii nga gis ñu nekk ci ginnaaw Baye Pape Niang ñooy ñi nga xam ne ñoo jaay seen ay guddi, jaay seen ay bëccëg, dëkk bu ñu dem nii lañ fay nekkee, bu dee Tamba, bu dee Kolda, bu dee Casamance, bu dee Kaolack, bu dee Fuuta, nii ñu àndee fii noonu la ñuy àndee ci dëkk yépp. Te lenn képp moo leen ñor, saa soo bëggee seen xol bég mooy nañu fekk malade mental bu mel ne jëmm ji ñuy yeesal niñ ko fekkee ci Géejawaay, yaram bi tilim, xajam mu xëppoo suuf ak jamonoy tàngaay, ñoom ñooñu lañ gën a sawar di dimbali. Bu ñu leen yeesalee ba pare nag ñoom ci la ñuy door a am loo xamante ni mooy seen mbégte. Waaye ñoo ngi sakku ci yow itamit nga ñaanal leen ñoom yéene bi nga xam ne moom lañ am ak mëbët bi ñu am ak pas-pas bi ngir taxaw ci bis yu mel nii di dimbali jaamu Yàlla te jëmmi Yàlla rek tax, te amul ci ñoom kenn koo xam ne soxla na ku ko sant wala ku ko gërëm.
Li ñu gën a bañ ñoom mooy ñu defal dara Yàlla nga sant leen wala nga gërëm leen. Saa suñuy ñëw dañuy jël seeni alal, loo fi gis ci ay barkeelu, ñoom góor ñi ak jigéen ñi ñooy yëkkati seeni ñaq di ko jaayante ak Yàlla. Bari na ci yére yu ñuy solal malade mental yi, ñoom membre yi ñooy génn seen ay yére yi bopp di ko jébbal malade mental yi te jëm Yàlla rek tax. Kon ñii ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo yombal liggéey bi nga xamante ni ñoo ngi koy liggéeyal Yàlla ci kaw toolam bi. Kon nag bàyyi am nañ ci yow yaakaar, ànd ceeg tey suñu wayjur yi nga xamante ni ñoom la ñu jàkkaar lool. Dañuy wax ne ñun xawma kan ci famille Fatou Diop ñi ngi ak Maysa ñoo ñàkk nday ak baay, waaye du Sowru du Pape Niang. Am nañ ay nday ba mu doy sëkk, am nañ ay baay ba mu doy sëkk. Néew na sax lu suñu bët di xonq, waaye bu suñu bët xonqoon, yaa Usey bu ko yëgee, yaa Awa Jaañ, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lépp loo jàppoon di nga ko bàyyi, ndax ñoom jàpp nañ ni ba tey ñoom ñoo fi Fatou Diop ñing, ñoo fi yow yaa fi Maysa Bigué Niang. Kon nag ñoo ngi ñaan ci barkeb Alxuraan, bu dee lii ñu liggéeyal Yàlla tey am na dara loo xamante ne lu Yàlla gërëm la te nangu ko, Yàlla na ci Yàlla sukkandiku def ko muy ak wér ak tawféex ak gudd fan, wasaare ko ci seen jëmm yi, ndax yéen kat seen dund gi njariñ la. Ñoo ngi ñaan ci kartanu Yàlla mi nga xamante ni moom mooy aji maye ji. Baye Bara, Yàlla na nga fi yàgg te ànd ak wér, ànd ko ak suñu wayjur yi. Waaye sàkku nañ ci yow it nga ñaanal njabootu Yàlla gii nga xamante ni liggéeyal Yàlla képp mooy seen aajo. Di wax ne Baye Bara, Pape Niang mii ngay gis mu toog nii du njiitum réew mi, waaye ànd nag ñi liggéey ci Sénégal loo xam ne ki jiite réew mi liggéeyu ko. Amul ay millions, amuñu ay milliards, waaye jàpp naa ne association bi ba mu door ak léegi li ñu fekk ci ay doomu aadama yoo xam ne génne woon nañ seen bopp ci dund, seeni mbokk génne woon nañ leen ci seen bopp, demoon nañ ba jàpp ni bokkutuñ ci société bi. Moom mu ànd ak waa ànd taxaw ñu wéradi, teg leen loxo. Bu ñuy ñëw di teg yenn malade yi loxo, ñu bari dañ naan leen da ngeen di solal seen bopp rek, yàq seen xaalis, waaye du ngeen ci mën dara. Waaye ñu ànd ak ngëm, wakkirlu ci Yàlla ak pas-pas ak yéene, matin midi soir ñuy taxaw malade boobu. Ba tey am na ci malade yoo xam ne ñoom ñii ñoo leen faj ba ñu wér péng, ñu yóbbuwaat leen ci seen ay mbokk. Am na ci malade mental yu jigéen yoo xam ne ñoom faj nañ leen ba ñu wér, delloowaat leen ci seen mbokk. Am na ci malade mental yu góor yoo xam ne faj nañ leen ba ñu wér, ñu delloowaat leen seen mbokk, te musu ñoo jot benn situation bu jóge ci état. Kon ñoom li ñuy doon doon ay tuut tànk, liggéeyal nañ ci Yàlla, te am naa yaakaar ci ne lu ci bari même su ma ko waxul yow rek seede nga ci, ndax ci koñ bi nga dëkk yaa ngi gis lépp. Loolu ñu nekkee fii, saa suñ la wanee ginnaaw bàyyi na la bir ni sa njaboot gi ci lii la ñu nekk. Nekkuñu ci lu Yàlla gërëmul, doxuñu di tooñ kenn, doxuñu ci loraange kenn. Fu ñu jàpp ni buñ séqee jéego jëm fa danañ fa jëriñ jaamu Yàlla te jëmmi Yàlla rek tax, fa la ñuy xëy subaa ngoon guddeeg bëccëg. Moo tax gis ñu ñun fii ci koñ bi bariwut. Kon nag foofu la ñuy wàccee kàddu yi.
Xamal leen ni man sama kër baay tabax naa ay kër lu tolloog 13 chambres yoo xamante ni ay nit laa ko tabaxal ñu dëkk.
Te li nga xamante ni saa su nekk ci la ñuy xëy subaak ngoon guddeeg bëccëg mooy lii aajoy jaamu Yàlla yi rek. Waaye ma wax la ne bàyyi liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyal Yàlla tey, image bi ñu leen won mooy malade mental yi, waaye yemuñu ci malade mental yi képp, yemuñu ci. Ndeysaan Grand Mbay moo dugg si noonu, nekk parrain bi. Ñu pare na ko bis bi mu biddanti, jéggal nañ ko ko, da doon dallu, amul benn problème. Def nga sa sañse bu baax, ñëw toog ci sa wetu baay, sa xarit. Xam naa ne bala ngaa jóg léegi ngeen xuloo, moo tax est-ce que duñ arrière siège yi tuuti. Baye Bara, li nga xamante ni mooy liggéey mbay parrain dañ koy fekk si di ko nuyu. Tons mooy jóg ñëw nuyu la. Tey yow doo dem de. Waaw kay, ay ca nijaayam a ngi noonu, parrain baa ngi noonu. Baye Bara, xam naa ni sa jot bariwul, ñu daaneel rek, bu ko defee ñu yëkkati kàddu yi jëbbal la ko. Waaye dañoo bëgg xam wax ne li nga xamante ni mooy liggéeyu ànd taxaw ñu wéradi dafa dem ba dugg ci social. Social mooy lan?
Mooy di dem ci hôpital yi di fekk malade yi nga xam ne seen jafe-jafe mooy feebar nañ, amuñu lu ñu fajoo. Moo tax ñoo ngi sàkku ci képp ku ñu dëkkal, ku ci Yàlla dimbali nga am jot. Moo tax li jaam war a sant Yàlla bari na. Saa yu la ko Yàlla teggilee nga xëy dara mettiwu la, waroo am beneen jot bu dul li nga am ci jotaku si néew nga jébbal ko sa borom. Ndax ñooñu defuñu Yàlla dara lu tax ambulance yi di jaabante ci hôpital yi, yow Yàlla bàyyi la sa kër. Waaye di fa dem di leen xool ak métti di yëpp fay indaale, dina tax jaam Yàlla santaat boromam. Waaye dinañuy dem ci hôpital yi moom Baye Pape Niang di jënd ay ordonnance su malade te Yàlla rek tax. Ñu ci bari duñ xam kan moo jënd seen ay ordonnance. Moom Baye Pape dina fekk nit ku dëkk ci mbedd mi, mu ànd ak gëm Yàlla ak pas-pas ni dinaa la jële ci mbedd mi. Moo tax amul kër, kër baayam la yeewoo, waaye wallahi azim tabax na ay kër. Waa association bi xam nañ ci dara, jébbal ko ay jaamu Yàlla ba ñu dëkk fa tey, ñoo xam ne ci mbedd lañ dëkkoon te jëmmi Yàlla rek tax. Moom mii tabax na ay néeg muy Touba, muy Sadio ak yeneen dëkk yoo xamante ne tey boo fa demee am na koo xam ne ci néegu barak la doon fanaan, amul courant, amul ndox, amul dara. Baye Pape jaayante na ak Yàlla, ànd ci ak waa ànd taxaw ñu wéradi. Fii la ñuy jëlee ñuy dem Sadio suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, lépp ngir lan? Bala maa teggi ñiy loxo danañu am néegu tabax, danañu am courant. Lal yii nekk ci néegu Ndakaaru yii tey soo demee ci dëkku àll yooyu ñoom nga fay fekk. Mu di ko jaamoo Yàlla te jëmm Yàlla rek tax. Moom Baye Pape ànd na ak ñi nga xamante ne ñooy waa association ànd taxaw ñu wéradi te jëmm Yàlla rek tax, di fekk malade boo xam ne mënul dox, mu ànd ceeg pas-pas ak ngëm di yéeg ci hôpital yi di wàcc ba keroog buy tàqalikoo ak moom malade bee koy gunge ba ci buntu këram. Sant Yàlla bu baax a baax. Waaw Baye, ndax am na lu gën a féete kaw liggéeyal Yàlla bu mel nii? Lii la sa njaboot gi nekk. Ñu dalal bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Grand Mbay, nekk parrain bi, doon suñu wayjur. Wax dëgg Yàlla tey bu ñu luyee jiwul Yàlla ak jëmmam, tey bu ñu taxawaalawul Yàlla ak jëmmam. Damay wax ne lépp lu nekk ci moom lu nekkul ci ñun na leen mbir ni moo jaayanteeg Yàlla ba ni loolu dina nekk ci man waaye du nekk ci yéen. Kii moo tax sàccuñu ndax amuñu woon fit bi, kii moo tax toxuñu ndax amuñu woon fit bi, kii moo tax naanuñu ndax amuñu woon fit bi. Daan nañu tegal lu tar, dañoo doon dem ba jàpp ni dañoo bañ, ndekete bugg ci woon dara lu dul rek ñu jub te tegu ci yoon. Te tey bi ñu ko amee alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax am nañu yaakaar ci ne demaguñu yow mal xiyaam, waaye Baye Bara yéen ñi xam suñuy wayjur jàpp naa ni duñu am sikki sàkka ci njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw. Kàddu yaa ngi noonu, ñoo ngi tuubaat di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko ci sa kanam, yow mi nga xamante ni yaay may sa biige, ñoo ngi lay tuubal bu baax a baax.
Waa benn barak maa ngi leen nuyu ñëpp di leen ziare di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen. Tey nag foog ma wax si Baye Pape. Ndax Baye Pape mii kër gi Baye Soora wax loolu laa bëgg a dëggal te Yàlla rek tax. Ndax Baye Pape tey su ko neexoon tabax étage fii si dëkk bi. Ndax Mbuur Modou Lo ki amoon poste bi Baye Pape moo ko tabaxal kër, jëndee ko écran. Man maa yoroon affaire yëpp ndax maa yóbbu añ chaque jour. Yor naa benn malade mental bu nekk hôpital Grand Mbour 5 ans, Baye Pape moo jënd couche parce que couche ni mu seeree yëpp moom la koy jox. Billaay wallaay tàllaay. Kon Baye Pape lépp lu waay man si ñaan rek na nga ko ñaanal, ndax bu ko neexoon alal ji di jaar si loxoom ji mu def ko si ay këram, jënd ay oto, tabax ay kër yu bari te kenn du xam fi alal bu jógee. Waaye lépp lu ko waaye jox te Yàlla rek tax def na ko si jaamu Yàlla yi. Man de Baye Pape gërëm naa ko, sant naa ko, lépp lu mu bëgg si àdduna Yàlla na ko Yàlla def si barke Saadu Fatiha. Ku baax la, ku dëggu la, ku jub la, ku mën a dimbal doomu aadama te Yàlla rek tax. Ndax man heure bi ma ko wooyee ordonnance malade mental wala ku ñëw doole te Yàlla tax mu jox ma ko, billaahi wallaahi tàllaa maa ngi tax sama bàmmeel, billaahi wallaahi tàllaa. Kon Baye Pape bu amul kër jaamu Yàlla ñoo tax, billaahi wallaahi tàllaahi moom moo tax may wax du bëri taxaw de, Yàlla moo tax ma koy seereel. Ku baax a ngi nii, seen doomu dëkk baa ngi nii, jàpp leen ko. Ku ko jàpp jàpp ku baax, ku ko bàyyi bàyyi ku baax. Billaahi wallaahi tàllaahi ku liggéey Yàlla la, ku liggéey la Yàlla la. Ndax bu doon keneen tabax ay kër rafet. Ndax man ñaata malade yoo xam ne Baye Pape moo leen tabaxal si gis naa ko Mbuur, Tamba, Kaolack, na fee Thiès, Dëkk bu ne tabax na malade mental, jënd téléphone jox la iPhone, iPhone lay jënd ko jox malade mental yi. Billaay Modou Lo moo ko jëndal téléphone, yaa Aram moo ko jëndal téléphone, ak ñeneen ñeneen yoo xam ne jëndal leen téléphone te Yàlla rek tax. Kon nag jëmm ji ñaanal leen ko, yal na ko fi Yàlla bàyyi suñu kam. Ñun de moo ñu tàggat si liggéey suñu borom bi. Dama koy gërëm di ko sant, billaahi wallaahi taalaahi, ku baax a ngi nii, ku baax, ku dëggu, ku yërëm doomi Adama Njaay. Kon nag bu seere dinaa ko, billaahi wallaahi taalaahi, ku baax la.
Jërëjëf. Maa ngi sàkku nag ci ñi nga xamante ni ñoom lay àndal ci liggéey bi, lillahi wa rasulihi, ak kum mënti doon ku nekk ci baas bi, sàkku naa ko ci yow. Bu ngeen di wax ak mbaax, wax leen mbaaxu an taxaw ñu wéradi. Lu waay di wax, man defuma kuy defal sa bopp, kenn waru laa sant, kenn waru laa gërëm. Man su ma faatoo, mbay mii li may bëgg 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 mooy jëndi 7 mètre percal indi teg ni yeew leen ko ba mun dëgër këj, suul leen ko ci bàmmeelam, ngeen dem ba ma fa. Kon lu way di def te Yàlla taxul, billaahi bu sukuraat teewee dina ko fàtte. Defuma nag ngir kenn di ma gërëm, bu ma kenn tagg, du ma dara. Dépense suba sax daf may jafe. Nañu xam ni jëf ji Yàllaay feeñal ak njëfam ci man, du man.
Maa ngi nuyu association bi yéen ñëpp nag, fàttewuma kenn, di leen gërëm di leen sant. Papa Cheikh nee na bu ko kenn gërëm, dañ koy gërëm parce que ku def dégg, ku deful dara doo dégg dara. Te Papa Cheikh am na leneen ak leneen ak leneen nag loo xam ne mu ngi koy def ci koñ bi, jarut a wax. Li mu wax na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Te ñu ñaanal suñu papa ji fi jóge démb, si suñu xarit di suñu jëkkër ji, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di ñaan nag suñu papa ji, Yàlla na fi Yàlla yàggal ko nag ba muy raam, waaw, 100 ans sans ordonnance. Di leen jégalu yéen ñëpp nag encore une fois, di wax mat leen jaay, yow laay njëkkee. Dama bëgg lii bis bu fiy amati, yow dañ laa wax partenaire premier, ndax dëgg la yow doo député, doo adjoint au maire, doo conseil, waaye yaa ngi faj gàcce. Te nit nag bu dee faj gàcce dañ koy naan waa góor. Damaa bëgg lii bu koy Pape Cheikh di defati, képp ku nekk ci groupement bi, damaa bëgg nga takk sa ndigg topp jigéen ñi ak kër yi ñu jàppale ko, parce que lii dafa am solo, dafa am solo. Ndax lii mu def nii tey, ñun dañ ko doon gis rek, man dama ko doon gis rek muy génn di kii di dimbalaate, mais wax dëgg Yàlla tey damaa jooy, sama xol dafa tooy. Li tax sama xol dafa tooy, kuy jigéen da nga jur, te ku jur da ngay yërëm, te àdduna bi dafa gudd tànk, on sait jamais, kenn xamul looy mujjee, li ngay mujjee Yàlla rek moo ko xam. Kon nag Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ak tal ko. Kon Papa Cheikh, lii dañ la koy ñaanal nga di koy yàgg def, mais bu mu yàgg ba ñaan nañ la yàgg, bu mu yàgg daal, dañoo bëgg ay weeri weer rek nga defaat ko waat descente bu mel ni. Te man bëgg naa heure boo leen defati descente, mënuma sang, mënuma dara, mais mën naa jooy, dee leen ma yóbbu may jooy. Waaw, léegi ma di la poser benn question, ma bëgg nga répondre ma. Waaw Papa Cheikh, waaw dañu naan Pape Niang, adduna bi yëpp lay dégg ba Australie, parce que yow tax nga sama benn copain boo xam ne maa ngi ko sama benn doom bu rakk boo xam ne Australie nag, yow yaa tax ba mu feeñ ci mbirum Fat Niang. Léegi ma lay poser question, lii lu tax nga motiver ko di ko def? Lii da nga ci bëggoon ndam wala da nga xalaatoon ne lii day am dëkk bi yëpp dégg la? Ndax yow xaaroo ci Macky Sall, xaaroo ci benn opposant, xaaroo ci kenn. Li ngay def da nga koy def tey Yàlla tax, te da nga nëbbatu. Tey nag feeñ nga, parce que lii nga def nii ñun ñëpp benn baraag dañ koo gis. Ma di la poser question, ma bëgg nga répondre ma, lan moo la motiver ba Papa Cheikh bàyyi la mu doon def lépp jàpp ci lii mu réussir?
Yaay, maa ngi lay tontu. Soo déggee ma naan bëgguma ku ma sant, bëgguma ku ma gërëm, seytaane day laxasu ci ngërmandey doomu aadama ngir yàqal ko. Liggéey bii utuma ko, defuma ko ngir ut tur, defuma ko ngir ut buzz, defuma ko ngir ut daraja. Dama ko def ngir sellal sama xol, dama ko def ngir bëri yërmande, dama ko def ngir damay am fierté dimbali doomu aadama te Yàlla rek tax. Loolu rek moo tax moo ma motiver. Ñii may àndal ci terrain bi, association bi bi mu tàmbalee 2018 ak léegi def nañ 102 descentes.
Ci 13 régions du Sénégal musuma absenté benn benn benn. Maa ko jiite, tekkiwul ma ni man daal maay mbir yi. Fu ñuy dem fa lañ may fekk, lu ñu woote maa cay jiitu, sama lépp ciy dem. Ñu bari tey wax naa ko ci suba, boo xoolee sunu koñ ba mu daj ni nit ñi di def, di tabax ay kër, di tabax ay étage, wallahi mën nañ ko, waaye kër giñ soxla dëgg mooy sunu biir bàmmeel mu leer. Loolu lañ bëgg.
Ñoo ngi tubaat bu baax a baax. Yaa ki ne bal ma rek 2 minutes, yow yaa ngi fi. Suñu wayjur bii dañ ko woo en urgence la nekk nii, ñi mu war a àndal.
Wax baaxu Pape Niang te waxuma ci rek du ma gor.
Wallaay di nga wax, wallaay di nga wax, yow yaay yaayu Pape Niang. Ñu jébbal kàddu gi suñu baay te koy jéggulu bu baax a baax, ndax moom dañ koo woo. Wallaay azim, yëg ak njaboot moo tax boobu ba léegi mu toog fi. Papa, ñoo ngi lay tuubal di la jéggulu bu baax a baax. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di nuyu seen association bi ca Pape Cheikh jiite ko. Ñu sant Yàlla bu baax, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku xam Maysa Bigué Niang baas bi tey, man rek man mi Baara Cubb mii maa fi mën a wax loo xam ne ci Maysa Bigué Niang lu doom munta dindi, ndax doom am na jom, doom fekkewu ko. Lu ma fi wax rek ci Maysa Bigué Niang mën naa ci teg ci sama loxo ci kaamir waat ne loolu moo am. Yéen Pape Cheikh, lii mun leen a bañ a dal, ndax seen baay lu mel ni rek la doon dox, seen baay ak seen yaay ci lii dong la doon dox. Tey kon yéen su ngeen ñëwee bàyyi lépp jël seen tànk teg ko foofu, war na ngeen a xam ne lii teen bi la yéen bi dikkagul, da ngeen am lépp lii, ndax seen baay ba muy dund ci lii dong la nekkoon, jàppale nit ñi, doxal soxla yi nit ñi, dox ci yitte nit ñi suba ak ngoon. Loolu la doon def. Dama daan dem bu mu yàgg ma ne ko Maysa, waaye nañ noppali ko mun a deet béréb sànga am na problème, nan fa dem ñu waxtaan ak ñoom bañ mën a déggoo. Diw toll na diggante nañ fa dem ñu dimbali ko ba mu jógee ci loolu. Kon su ngeen jógee jël seen tànk teg ko fi seen bàyyi tegoon, xam ngeen ne la seen bàyyi doon liggéey tey añ da ngeen ko añee ak faj joom ñi. Kon ku leen di ñaanal na leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér, ndax loolu Yàllaa ko yor mu teraange àdduna mu soobee Yàlla da ngeen ko am incha Allah, parce que seen bàyyi ko liggéey ak seen yaay. Di leen sant bu baax a baax a baax, di sant seen mag yii, ndax tey ni ko Pape Cheikh waxee wax na dëgg, mbay mbuub mii tey lu ngeen am gannaaw Yàlla rek bay ngeen a mbay Yàlla ak mbay mbuub. Mbay mbuub ay rakkam yi am jàmm jaral na ko xeex xuloo fanaan àll yendu àll ndax rakkam yi am jàmm, te loolu ci loolu la nekk. Nit ku nekk nag comme ni ko Pape Cheikh waxee, am na loolu la Yàlla yi booleel. Mais dama wax ne koo xam ne danga neen tey bu sa bàyyi doon dund ma defal ko ko, sa mag di dund ci defaluloo ko, da nga doon wax rek bu sa bàyyi doon dund doo ko defal. Kon yéen rendre ngeen hommage à Mbay Mbuub. Nu confirmé it ne Mbay Mbuub mii lépp loo xam ne xew na ci quartier bi mooy njëkk a jël xale yi ne leen jóg leen, nangam ak nangam xew na, nangam ak nangam ngeen di def. Barki démb bi nga xam ne dëj am na njaga ba, ñoom ñëpp dañoo jël seeni oto, kii dikk ne ku bàyyi baara néewul dugal fi doo fi dugg. Mbay Mbuub mi ci kaar bi la dugg, ma jël keneen xool mbay moo ko mag fopp dugal ko ci voiture bi, mais dafa wàccee boppam dem dugg foofu. Kon loolu nun man lu may waa quartier bi ñu gërëm leen di leen sant, ndax yéen bu ngeen di dem comme ni ko Pape Cheikh waxee, Yàlla rek a tax ngeen di def, parce que fii da ngeen di taal seeni oto, du ngeen laaj gasoil, du ngeen laaj dara, taal seen oto def ci li ngeen war a def fii ba Ndar ba fu mën di jëm, da ngeen ko yóbbu ba ñu faj ko ba mu denc ko ba pare ngeen jël delloo ci waat ko fi mu dëkkoon, te kenn du xam ne yéen yóbbu du ngeen ko doxee du ngeen ko waxee, su nit ñi wàccee rek dem ngeen seen loolu du ngeen fa sax lekk. Kon loolu dafa rëy ci Daaru Salaam 4 gii. Seen bàyyi nag ba ñuy nekk fii di liggéey amuloon Daaru Salaam 4, amul A, amul B, amul Daaru Salaam la war woon. Daaru Salaam Matar Badji may Moussa Dia. Kon tey bu sa bàyyi doon ñëw tey nuy dem di takkali ci dëkk bi, jàkka jii ñu def maag sa papa noo fi njëkk a jël peel ubbi fi ak teen, booba ndox amul, dara amul, jàkkee baraag la ñu am. May sa bigéen nee ma nan gasub teen duppee ko Def ci ay carte invitation woo Bassirou Sey mu inauguré ko, lu ci am mu ubbee ko jumaa. Ma ne ko may sa may njëkk a tibb peel bi, ma tibb peel, ma ne ko indi soow mu sotti ci soow bi ba teen bi noonu la mel, musul changé. Nu dem lañ ca am lañ commencé fondement jumaa ji ba suñ jonni tey. Maa ngi may sa bigee ñang fu ma taxaw mu taxaw, mooy bind, mooy la xaalis, maay denc xaalis ba fi mu tolloog léegi. Kon tey lu ngeen def ci lu baax, nit ñi lay jaaxal, mais man du ma jaaxal. Nit ñi lay jaaxal, mais du ma jaaxal, parce que noonu rek ngeen war a mel. Kon Yàlla na Yàlla may leen fa lu gudd wér. Seen association bii Yàlla na jëm ca kanam, Yàlla ko jiite, seen mag yi Yàlla ko fi Yàlla bàyyi. Mbay bu xale yi loo leen mënoon defal rek fay nañ la ko tey. Moment bu toll nii nga sol sa mbubb ñu sagal la ne la yow lañ ko tuddee, vraiment mënatoo leen a fay. Yàlla na Yàlla may fa lu gudd nga mën a wax say rakk ba Yàlla yeggale fu ngeen war a yegg. Pape Cheikh, kenn du la gërëm, dañuy sant Yàlla te di la ñaanal Yàlla, ndax li ngay def Yàlla rek a tax nga def, kon kenn du la gërëm, dañ lay ñaanal li nga mën ren bu déwénee nga mën lu ko ëpp, Yàlla mën ko def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Association bii nag képp ku ci am wéradi, Yàlla na la Yàlla may wér ba nga delluwaat say bokk. Ñi nga xam ne dalagu leen, Yàlla na Yàlla musal ba ñu leen dal. Yéen ñi dox ci ñoom it, Yàlla na Yàlla may leen kattan ak tal ak wér ba kenn ku ci nekk la nga ci yéene nga def ko. Liggéey bi nag ne ko Pape Cheikh waxee rek, wax na dëgg, moom dong mënul yor liggéey bi. Yéen ñi nga xam ne yéen a topp ci gannaaw nekk ak yéen a yor liggéey bi, yéen a koy jàppale, mais moom dong mënul dara. Wax na dëgg, bu leen ko gërëm, gërëm leen association bi, gërëm ñi topp ci moom. Yàlla moo ko jagleel loolu, Yàlla ko Yàlla jëmee kanam. Sóora noo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm bu baax a baax, ndax yow fu la Pape Cheikh ni jógal da ngay jóg. Bu doon Tamba sax da ngay dawal oto bi, doo laaj gasoil, doo laaj dara, fu ñu taxaw nga taxaw, demal nga dem, doo ne sonn naa, doo ne xiif naa, doo ne mar naa. Loolu dëkk bi yëpp xam nañ ko, ca man xam nga ne man maa ci confirmé lu bare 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 bare. Sagal ngeen man ngeen sagaloon may si bi ngeen ñan, Yàlla jëm kanam, Yàlla na Yàlla sagal. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm jigéen ñi bu baax a baax, xale yi yëpp maa ngi di ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Sant leen Yàlla bu baax a baax, ca gëm Yàlla bu baax a baax, ci wóoru Yàlla, xam ne ci kanam rek ngeen dem, ca kanam ca kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mbaa ngay suñu wayjur te bokk fii ci benn barak. Tey jàpp leen ni Sowru ak Pape Niang dañoo fas yéene yëkkati kàddu yi jëbbal ko seen wayjur. Waaye nag laataa ñuy yëkkati kàddu gi di ko jëbbal Grand Mbaye, ñoo ngi sàkku ci ñëpp ñu jóg taxaw te jëmmi Yàlla rek tax ngir ñu dara jaale ko ki nga xam ne moo di suñu wayjur. Ñoo ngi sàkku ci na ñëpp jóg taxaw ñu sargale ko, dara jaale ko ki nga xam ne moo di Grand Mbaye. Macha Allah, Grand Mbaye delloowaat ko njukkal, rafet na, jàngeen jëf. Baye Mbaye, bismillah.
Cëm. Jërëjëf Baye Sowru, waaye jërëjëf Pape Cheikh, waaye nag jërëjëf Yàlla sunu borom bi ñu may ñu dund ba fekke lu mel nii tey. Lii nag comme ni nga ko waxee, jarul tagg kenn, sunu yaa moo ko liggéey. Liggéeyu ndey añu doom la, barke baay ba la. Ba tax na maa ngi sant Yàlla bu baax, man mi nga xamante ne bii fekkee naa lii tey mu doon loo xamante ne bii daf maa yéem. May ñaan yow Sowru nga ñëw nii sama wet, paa nga ñëw nii sama wet, sama njaboot gi jege ma, ñu xam ni lépp dëgg la, ndax wóoruñu ndax bu ëllëgee danaa ko teewewaat, Yàlla rek a xam. Paa kaay, Sowru kaay, Oumy Ndiaye kaay, Maymuna kaay, sama njaboot laa am. Njéeme.
Ana madame. Yaa faama ñëwal.
Njéeme kaay. Fatiña Baye As, yow yaay sama nijaay. Tons kaay. Ana Asta Mbaye. C'est la famille. Wax dëgg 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 fa Yàlla, lii rek mooy tey. Baye As kaay, comme ni ko pa waxee mooy dëgg. Sant naa leen ñoom, gërëm naa leen, ndax ñoom ñi ngay gis nii, man sama bopp dañ maa wàcce ci lépp.
Mbay bu wootee ñëpp ñëw, amee ñëpp ñëw. Yaay suñ grand.
Kontaan na, bég na, te it yal na leen Yàlla taxawu, te it yal na leen Yàlla dimbali si lépp lu ngeen bëgg. Yàlla bu mu leen jafe, te dara du leen jafe, ndax am ngeen yar, am ngeen teggin, am ngeen sutura. Man ku ma xam-xam ni ku bëri problème la, mais yéen moom no problème. Kon bu ñu mënee nekk seen mbaax la rek ak seen yar. Kon sant naa leen, gërëm naa leen, Yàlla na leen Yàlla teral ngën gi teral, ndax wax dëgg Yàlla xol fees na, te fi ñu toll nii tembe wax sax mënatuma ko, ndax fees naa. Mais jërëjëf Sow.
Jaajëf waay, jaajëf waay, jaajëf Grand Mbaye. Ayca.
Waaw, man dama ne woon sax du ma wax.
Amal jàmm rek, tawfeex. Waaw, yow tawfeex rek.
Wallaay dama ne woon bis bii tey du ma ci wax, wallaahi, ndax daanaka def naa sax lu ma mësta def ci terrain bi, muy mësuma dem ci oto bi dem ci terrain bi, te tey def naa ko, ndax li ñuy wax bis du tur rek borom lay tollool. Te bu dul dara suñu grand bi jaral nañu def lu ne tey ci bis bi, ndax li mu wax ci moom la ne moo ñu yaatal ca kër ga. Bu ko neexoon buñ fa duggee mu xoole ñu beneen bët, bu yàggee dootuñu ñëw. Waaye saa bu ñu fa ñëwee day kaf ak ñun, di ree, di béggee ak ñun, lu ne lañ koy wax te day ree, te suñu mag la ñun ñëpp. Te Baye Pape mii moo ma wax ci làmmiñam ne ma li tax mbay ma fonk ko mooy bi suñuy waajur génnee àdduna, mbay moo tee ñu jaay suñ kër baay, moo ci teg tànkam ne kenn du ko jaay, ne kon tey dañuy luye ji ñoom. Kon loolu moom bu ko defee wax dëgg Yàlla dañ ko ciy sant ñun ñii, ndax kon day metti. Te toos aasa ngi nii di ko seede, nee na loolu foofu la ko fekk moom.
Salaamaaleykum. Man mënumaa wax sax ci micro, mais gis nga lii kii di wax nii, bis boobu fa la ma fekk, barke Seydina Mohamed. Ña toogoon ak seeni mallette pour jënd kër gi, moom moo leen génneel jaasi, billaay wal kitaab. Tey jii bu woon loolu, kon tey jii jaay nañ kër gi. Mais nag man boo gisee sonn ma ci kër gi, man sama xel a dal ci moom, ndax mooy suñu jarbaat, mooy magu xale yi. Waaw, bu xale yi melee nii moom la. Waaw, waaye Yàlla na ko Yàlla saxal ci suñu kanam aussi, ba li mu bëgg moom it ci rakkam yi Yàlla defal ko ko. Bañ naan mbay mu ngi dem Màkka di dem di ñëw ah.
Waaw, xam naa nag maa ngi sant bu baax képp kuy membre ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Xam naa ni ñi bëgg a wax ñëpp bu ñu waxee suba la ñuy pare, waaye sant kala may mooy dolleeku, fàtte kala fal mooy folleeku. Lii lépp su amee ba mu rafete nii grâce à sama mag, sama xarit, sama lépp fépp, sama lu ne fu ne, ki nga xamante ni seetaanuma benn yoon, ki nga xamante ni moo ma jël féetale ma boppam, ki nga xamante ni maag moom mosuñoo tegante bët, muy ki nga xamante ni.
Xaaral, defal ndànk, affaire yi yombewul noonu, defal ndànk, dañ ko teg ci yoon. Kii li tax waxuma ci moom, xam naa dina yéem ñu bari, waaye man Pape dootuma wax ci moom, loolu moom na leer, ndax man ak moom dañuy benn. Pape ba ma koy xam ànd taxaw ñu wéri di taxawul, xam naa ko lu topp at ak lu yàgg lool. Audio bi mu defar pour taxawal groupe bii, ci ñim ko njëkk a envoyé man ci laa bokk. Wallahi lasim, Pape xamante nan lu topp at ak nangam te mosuñoo gise man ak moom, te chaque jour ñu déggante. Billaahi wal booba maa ngi Côte d'Ivoire, mi ngi Sénégal, mësul xam nan la bàyyi asmel, te dañ daan déggante chaque jour. Moo ma njëkk a dalal ci groupe WhatsApp. Man kii dootuma wax ci moom, billaahi wal kitaab bi. Kii nag moom Yàllaa ñu boole, bàyyi sawru. Kii moom man ak moom benn lañ fi mu ne nii, maanaam moom ni ma ko jàppee sax jàppee wu ma ko Pape Niang mii, ndax dafa am fu mu ma teg. Sawru bu ñu àndee dem descente sax, bu ñu wàccee force damay dem kër ga añ naan ataaya door a ñibbi force. Bañ na ko bu dee otoom day tëj porte yi ne ma doo wàcc.
Te lépp nag jàmbaar ji la rek, ndax bu ñaawaloon mu ñaaw. Man moom damay doomu aadama joo xam nu ma nit jàppe rek ma jàppe la noonu. Man boo ma faalewul lijjanti wu ma la, boo doon dem fii duus du ma xeeñ. Man boobu nit la. Kon ñoom dootuma wax ci ñoom, waaye nag danañ gërëm mbooleem koo xamante ni tey bàyyi woon nga sa yitte ñëw ci descente bi, ndax an taxaw ñu wéradi dafa xaw a metti. Dimanche bi gaa yi am jot lañ tànn ñoom di ci def descente. Kon ku ci bàyyi sa jot ñëw rek dañ lay jaajëfal, donte nag defalu leen ñu dara. Lu ngeen fi def seen bopp ngeen ko defal. Kenn ñëwu fi ngir liggéeyal Pape Niang nii Baye Ass. Ku fi ñëw sa bopp nga fi liggéeyal, la la ci yàllay fay bu ëllëgee soxla nga ko, duñ ko séddoo. Waaw, kon nag ku fi ñëw rek wax dëgg Yàlla sa bopp nga fi ñëwal, waaye nag jaajëf ju àndut ak wàcc. Ku ci nekk xam ne ginnaaw suba Thiès la ñu war a dem, suba ci guddi la ñu war a départ. Xam nañ ne dañuy defi waat descente, kon noppalu war na, ndax ñun moom terrain bi mooy loolu. Suba sax mën nañ ñoo woo ñu xëy dem. Kon nag wax dëgg Yàlla ñoo ngi jaajëfal ñi teewoon ñëpp. Suñu xol dafa sedd trop, ndax dama ne woon descente bi du ma wax, moom mi wax loo na ma ba sonn ma lànk. Waaye nag sama grand ma jóobit gis ngeen ko jóge ba jàmmalaay ñëw teew ci descente bi. Fama Thioune Kaolack la jóge, Gàmbi la jóge, Gàmbi Fama Thioune Gàmbi heure bii démb la fa déparé fanaan si Ndakaaru. Kon ku ci nekk rek wax dëgg Yàlla yëg descente bi, yëg ne an taxaw ñër di benn lan. Di gërëm nag waa Kairsan, ñoom Amet Sougou, Baye Wuri, ñoom Adama Sène, ñooñu nga xamante ne moom foo gis Pape Niang gis leen, ay jàmbaar yi fàkk tëdd lañ. Chaque jour ñi ngi ci terrain bi, wax dëgg Yàlla nekk ay jàmbaar yoo xamante ne ni liggéeyu Yàlla bi rek a leen ñor. Waaye kii moom dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, moom xam na, ñun xam nan, Yàlla mi ñu bind xam nañ. Yàlla na Yàlla yëgal yéene yëpp. Jaa ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa ànd taxaw ñu wéradi te Yàlla rek tax. Maa ngi nuyu waa association bi yëpp. Maa ngi tudd Kiné Sow, nekk membre ci association bi. Tey nag suñu président moo aye, moo tax fu ñu jaar ñu wax ci moom. Ndax Pape Niang bu ñuy wax mbaaxam te waxuma ci rek man duma gor, Yàlla mun loowu ma wax sax ci micro, waaye tey dama koy wax ndax moom. Waa benn baraag ma leen di wax seen doom ji, moom mi ñaanal boppam, ngeen dolli ko ñaan. Dafa ñaanal boppam nag ba pare. Li mu leeral léegi ne ci koor gi day masqué wu, solu solu paa dem di yelwaan. Am naa ci preuve ndax ànd nañ ci àndaat ci. Paa bay jaay tame ba mu waxee ak moom, paa ba séddoog moom 100, mu ni ko paa waxal alhamdulilah, waxaat ko waxaat ko. Ñu génnee ravitaillement bu bëri mu jox paa bi, jox ko 100 000 fay sareet bi, ne 100 000 bu si dara jóge boobu ñun ñu ngi taxaw. Mu defaat ko fii, defaat ko, defaat ko, wàccee fi ay toni ceeb ci 16 ba di ko joxe jaamu Yàlla ak ay diwliñ. Kum ko jox boole na ci xéewal. Waa këram dañuy jënd ceeb, te bu ko neexoon mu ne dañ maa jox ay toni toni ceeb, sama kër laa koy yóbbu, kenn du ko gis, kenn du ko yëg. Waaye da koo jox jaamu Yàlla yi, waa këram di jënd ceeb. Ba ca des nag man sama waxu bopp laay wax, ndax nit kala fajal bugul nga deele, kala jox nga lekk bugul nga dee, kala jox nga sol bugul nga dof. Pape Niang damaa am malade muy sama borom kër, wóor na waa association bi yëpp, ma wax seeg moom, mu njëkk a génnee xéewalu boppam, xaas bu takku jox ma, ne ma Yakin ne bul sant bul gërëm, gërëmal Yàlla. Dugg ci groupe bi wax ko ne nañ ñëpp jàppale Yakin ne. Ñi association bi amul ku ma jàppalewul, ba ñu nekk bitim réew, ñu ma mus a gis ak ñu ma mus a gis. Loolu kan moo ko waral? Pape Niang moo ko waral. Tabaski daaw damaa toog ba mu yàgg ñu bett ma, moom moo njëkk a dugg, man sama président seet si na ma. Mu dugg, wuri dugg, Paate dugg, Adama Seen dugg ak Fallou, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Mu dugg ne ma waaw Yakin ne nuyoo daal, ne ma waaw, ah fii gisaguma fi xar bi de, ana xar bi? Ma ne ko xanaa di xaar Yàlla. May waxtaan ak moom, eggaleegu ma mu génn indil ma xar mu day ni man, jox ma 10,000. Pape Niang barki démb la ma woo, démb si tegu ak tey woo ma téléphone, dama ñëw fekk ñaari appelam, ma woo ko ne ko président sama téléphone moo yàqu, maa ngi ci defarkat ba. Mu ne ma demal ci 16 ba nga jël fa dara muy teraanga bu rëy bu seer, mun ma jëlal nga yóbbu sa kër. Kon Pape Niang maa ngi koy bàyyeeg suñu borom, nee na bu ko kenn gërëm, moom dafa gërëm boppam, dafa ñaanal boppam. Te nag xoolal wax sa mbaax waaye wàññiwul sa baax dara. Te dañ naan diw baax na, ku ko wax ñu ni mboqee magam bu mboqal ndey ak bàyyee ngi nii, mooy seede, dëkkandoo yaa ngi nii ñooy seede, ñoo ko wax. Kon nag mbay ci sa wewu tànk. Kon Pape Niang mbaaxam ci ay dëkkandoom la ko njëkkee. Kon nag ñun ñu ngi koy wax fu mu bëgg a egg Yàlla na ko fa suñu borom eggale. Te ñuy sant ñun ci lii mu ñu dugal, muy xale bu ndaw dugal ñu si loo xam ne yaakaar wuñ ko woon fenn, muy jaamu Yàlla bu rëy rëy rëy, mu dugal ñu si ñun ñëpp.
Maa ngi ñaanal nag waa association bi yëpp, ndax ñun fu ñu daje ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, xamuñu kii moom, xamuñu kii mooy xale, ñun ñëpp a maase bu ñu dajee. Maa ngi ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp.
Mosuma koo teg bët. Suñu xamante man ak moom léegi mu dugg ci 3 at. Ni ma dama bëgg nga rey ñaari nag, nga boo reyee ñaari nag seetal ñi ñàkk. Sëñ Pape, sëñ Pape, seetal ñi nga xamante ni buñ añee duñu reer. Sëñ Pape, xoolal ñi nga xamante ni bu ñu reeree duñ am luñ ndekkee, nga bett leen ak xéewal, terale leen ko te Yàlla tax. Ki nga xamante ni mooy joxe dépense ñaari yoon ci semaine bi, weer wi la muy joxe ci xaalis ëpp na 30,000. Ba mu ko tàmbaleeg léegi léegi mu dugg 2 at. Ki mu koy joxe ngi nii di yaa Fama Cuun, gaynde Kaolack ndangaan gi. Kii mooy yaayi malade mental yi. Maa ngi sant bu baax sama mag yi bopp, sama xarit, sama lépp fépp, sama lu ney fone, soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Dundal mag sama, loo dund doyul. Dooma jay, dooma xas, dooma wax lu ñaaw lu dul sëñ Pape. Ku tegu ci yoonu siraatal mustaqim, noo def iblis dana la gàllankoor, boole laak ñu lay fitnaal ngir bëgg nga xoqatal mbaa nga bàyyi. Bul bàyyi liggéeyu Yàlla bi abadan, maag yow ba àjjana. Maa ngi sant bu baax ki nga xamante ni mooy Badara, Badara Fay mi dëkk fii, moo ñu jox baas bii, jox ñu courant, jox ñu saisi, ba noppi lu ngeen manqué ñëw leen. Badara, yàlla na la Yàlla fay. Mooy seen kër, ñoom ñoo ñu may ndox. Maa ngi sant bu baax ak a gërëm ki nga xamante ni mooy Moussa mii nga xamante ni moo ñu animel ci suba ba léegi. Lu ñu ko wax neex na ko, lu ñu ko def neex na ko, waaye di nga xam ne Yàlla nga liggéeyal Moussa, Yàlla dina la fay. Man de képp ku ma defal lu baax, aw ma kàttan, aw ma doole, waaye li ma mën dinaa fësal sa liggéey ba àdduna yëpp jot ci. Maa ngi sant bu baax ak a gërëm bu wér sunu waa kër nag. Maa ngi gërëm soxna Ummi Kalsum Njaay, ndey daara, ndey ji seex. Tey samay soxna bu ñu ñemee ba toog, moom mii la de. Su ko neexoon ku ñëw mu am bët bu mu la xool ni la fii boo fi toogee doo fi yàgg. Gars yi dañ lay toroxal, dañuy def lii, dañuy def lee, yàq seen xel ba ku ñëw. Fati ñaam mi mujjee ñëw, su may jotee ak moom ci biir néeg bi, li may wax tey laa koy mës a wax. Mu ne man lépp loo ma mënti def danaa ko muñ ngir Ummi Njaay. Dénk naa la sa rakk Njaaya. Maa ngi gërëm bu baax ki nga xamante ni moo tax ñëpp ñeme, muy soxna Maymuna Baaji. Awa yaay, awa yaay, awa yaay, yaay sunu awa, yaay sunu yaay, awa yaay. Waaye nag duma bàyyi benn yoon ki nga xamante ni mooy l'amour spécial, l'amour de ma vie, l'amour éternel, ki nga xamante ni ba mu ñëwee ci kër gi lañ ma gis ma tàmbalee xees, ba mu ñëwee ci kër gi lañ ma tàmbalee gis ma am teint bu nice, ba ma ñëwee ci kër gi la ma xale yu jigéen yi commencé xool. Kooku du kenn ku dul ki nga xamante ni mooy moom bébé d'amour Ndiémé Cissé. Yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye nag oto boo gis muy dem am na fu muy yem, oto boo gis muy daw am na fu muy yem. Bala maa ñëw ci fi muy yem, maa ngi gërëm Assa Mbaye, jigéen ju baax, jigéen ju mën a muñ. Yàlla teg na ko nattu, waaye bu ko neexoon mu ànd ak yaayam jee daw, waaye demul de. Daa xam ni Yàllaay teg ab jaamam nattu bu ko neex, mu muñ ko, uuf ak njabootam, tey xaar jëkkëram. Léegi mu ñëw te Yàlla rek tax. Assa, yàlla na la Yàlla fay. Sa yaay ji saa boo meree bëgg a dem kër ga, mu ne la Assa dellul nga muñ. Bu sa jëkkër amoon alal doo fi ñëw di jooy. Soxna Xadi dundal, yàlla na la Yàlla fay. Ni nga ñu taxawoo rafet na, ni nga ñu taxawoo rëy na, yàlla na la Yàlla fay. Waaye maa ngi ñëw ci ki nga xamante ni mooy la princesse d'amour, di ki nga xamante ni moo ma jural sama taaw bu góor bi, di ki nga xamante ni c'est la reine, c'est ma reine d'amour. Man nag damaa jonge, man samay jabar rek laa am. Ku ma wéetal da ngay yaakaar ni yaa fi mën. Du ma fecc nag, waaye dinaa la fecc loo. Moo tax Ñu may laaj Pape, lan moo tax nga am ñetti soxna ñu juboo, bokk ndey bokk baay? Du lenn lu dul waxante dëgg te bàyyi kenn ku ci nekk ku am lu ko naqari mu wax la ko metti. Loolu moo ñu yàggal, moo tax lépp neex. Waaye maa ngi sant bu baax grand ma Diop laay. Nit ku baax a ngi nii, nit ku goree ngi nii, nit ku ma bëgg, nit koo xamante ni jaral naa ko lu ne. Kii moo ma njëkk a woowee borom àjjana. Ma naan ma boo demee àjjana daal, man daal nag ma wutal ab pantre te xam naa ni kër la fay am. Grand ma Diop, yal na la Yàlla fay. Maa ngi sant bu baax ñoom Habib Lo, maa ngi sant ñoom ki nga xamante ne mooy yaa Ayda Ndiaye jóge ba Mbuur. Sant bu baax yaa Fama. Sant naa ñëpp ñëpp ñëpp, ñoom Pambay. Képp ku ma tuddul daal na nga ma jéggal. Waaye sant naa waa groupe def te Yàlla rekk tax nekk ca Michigan, ñoom Ndey Aminata Tall, ñoom mama Ancu, ñoom mama Bolo, ñoom mama Tabara, ñëpp ñi nga xamante ni ña nga ca groupe boobu. Groupe boobu dañ ko créé. Lan moo tax ñu créé ko? Mooy Pape Niang bu muy dem ñu teg ci loxoom 20,000 ngir dimbali ko balaa koy kenn di dimbali. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ku ma tuddul na ma jéggal. Fatoumata Jara, boisson bi bëri na, yal na la Yàlla fay. Tons As Mbaye jóge Thiès, maa ngi lay sant di la gërëm. Ndijaay sunu yaay deewul nga fàtte ñu de. Ndijaay sunu yaay deewul nga fàtte ñu. Yar nga ñu, yor nga ñu. Mbay bu defee ci ñun 50, def nga ci ñun 40. Ndax nekkoon nañ fa de, te boo amoon noo taxawee ak ñun, wallaay grand Tons, bu ñu la rombee duñ la tàllal loxo. Di jaajëfal ñoom Baye Ilimaan Fofana, waa koñ bi ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp. Baye Wuri Ba ki nga xamante ni moom munta am dërëm, ndax daa jël dundam gépp jébbal ko ngërëm, ni fii ak amut Yàlla du bàyyi dërëm. Waaye di gërëm soxnaam Sokola, moom moo tax bitig yi koo dugg yor ole ni ko jaay ma Sokola. Ndeysaan, di jaajëfal Baye As, képp ku may àndal muy guddi muy bëccëg, maa ngi koy sant di ko gërëm. Maa ngi woo waa koñ bi, sunuy yaay, ñëw leen ngeen bokk ci liggéey bi te Yàlla rek tax ñu dem liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi. Maman Ousseyn wax na fi loo xam ne neex na ma lool, nee na lii bu mu fii gëj te fu muy amati na ngeen ma woo. Waaye maman, ñun dey duñu tay, duñu bàyyi, duñu noppalu. Ñu ngi nii fii lañ liñ fi daj tey. Suba Cees lañ jëm, suba Cees lañ jëm, buñ jugee Cees feneen lañ jëm. Chaque jour ñu ngi ci terrain bi. Waaye daal ku fi teg sa tànk, yal na la Yàlla fay. Maa ngi sant sama sang, sama wasila, Mawlana Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf mi nga xamante ni tey lu ji njaaga mooy njaag. Sama mbaax gi joué na ci lu am solo, moo ma xamal Yàlla yërmande gii ma am, def na ci lu am solo. Yal nañu Yàlla may jàmm ba beneen yoon, ba beneen yoon. Béggee naa ñëpp, ñoom Pambay, béggee naa ñëpp ñëpp ñëpp. Ku fi ñëw daal sant naa la, gërëm naa la. Yal nañu Yàlla delloosiwaat fii ci jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.